Waat demaan mbégte, contentement à chaque fois ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité. Ginnaaw bu ñu seetsee ki nga xam ne naa la dootuñ ko présenté ci li nga xam ne moo di showbiz Sénégal, waaye dootuñ ko présenté fii ci biir réew ak biti réew, mu di Omaro Lo mu Serigne Saliou, waaye Omaro mu 2S, mooy si mën nañ ko wax Omaro mu Wally Ballago Seck. Ñuy waat ay dates yu bëri, yu ci gën a fës nag mooy le 7 décembre bi nga xam ne moo di Arena, Wally Ballago Seck war koo songu dem fële ci Europe. Ñu fas yéene waxtaan ak Omaro ci coow yi nga xam ne jot na fee juddu fan yi, ñu koy dégg ci lu bari, mu war a ñoo leeral ci yu bëree bëri. Omaro, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay, sama rakk ji Vito, bàyyi ngi si jàmm. Maa ngi lay bëggee lu bëree bëri, di nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ak mbokki internet yi ñu suivre à travers le monde. Di la nuyu, di nuyu suma frère yi nga xam ne tey ñoo indi seen organe de presse ñëw pour jàkkaarloog man pour entretien exclusif bu ñu war a def ci li nga xam ne moo jëm ci Adidas Arena le 7 décembre 2023 2024, incha Allah. Te billet yi disponible à partir d'aujourd'hui, ñu war cee waxtaan, incha Allah.
Mu nekk lu am solo. Alors sama première question, dama la fekk ci salle bi nga xam ne fi ngay faral di entraîner. Waxoon nga ko, sénégalais gëmuñ la, mais tey dañoo doxoon su fekk si la nga nekk ci entraînement yu doy waar. Omaro, dafa mel da ngaa song benn combat boo xam ne sénégalais yëguñ ko, lan la?
Waaw, combat bi nag Adidas Arena la. Waaw, Adidas Arena lay bërël, Adidas Arena lay xeexal, Adidas Arena laa war a wan ay biddéew bëccëg. Ndax nag tubaarkàlla, macha Allah, ku ne xam na ni 2 at ci ren maa ngi yor kàddu président son excellence Wally Ballago Seck, di ko waxal partout dans le monde. Yàlla dogal fu ñuy dem ci àddina, Angleterre, Allemagne, Belgique, Sweden, France, Italie, Espagne, fu mu ci mën a doon rek ñooy ànd. Dina motul visa bu doy, dagal ma billet d'avion, jox ma argent de poche, jël ma en charge, jox ma hôtel, ñu dem liggéey ci jàmm, dellu soit ci jàmm. Waaye boo gisee bis bii mu ñor ma ba mu jaral ma nag jug entraîné nag, gën a defar yaram bi, gën a defar abdominaux yi, tendre corde vocale yi, ubbi coffre bi, nga xam ne xol bi day gën a yaatu, gën a mën a encaisser bis benn toll. Parce que dañoo am bor boo xam ne dañ ko amel waa Europe, rawatina waa France, mooy Dôme de Paris juin 2023. Bor la, parce que amul ci ñun ñi fa teewoon, muy président, muy ministre yeeg député yi, chef de quartier yeeg maire yi, orchestre bi yeeg fans yi, amul kenn ku bëgg, ndax ni ñu bëggee woon événement bi amee wuñu ko. Bu ñu soxla woon 130 la ñu am. Terewul ñu muñ loo ko Yàlla doyloo ko, ndax situation yi nga xam ne amoon na ci réew Sénégal, jëmee ci ay coow ak fitna ak i xat-xat, jafe-jafe ak taal gu metti gu amoon ci réew mi, waral ñu leb ko. Ni ñu ko lebee nag mooy comme date bi dañu ko sekk ak ay nasaraan, sekk ko producteur bu mag muy Kisma Jaxite, muy malien, di nit ku Yàlla baaxal, di liggéey ak ay nasaraan yu weex tàll. Contrat boo ko signé dañ koy respecté. Tubaab contrat la xam. Tubaab boo nekkee moom ci contrat, sa bàyyi dee sax di nga dem remplir sa contrat pare doog a dem ci dëj bi. Tubaab caaxaanul, foowul. Loolu waral ñu remplir contrat bi, waaye amee wuñu ko ni ñu ko bëggee. Mbooloo mi ñëw nañu, spectacle bi neex na, guichet fermé la, fees na ba ni ngi taxaw ci mbedd mi, mais ba tey des na. Léegi nag bor boobu nga xam ne amel nañ ko Sénégalais yi, amel ko monde entier, moom la ñu fas yéene fay nag, incha Allahu rabbi, le 7 décembre 2024 ci Adidas Arena. Moo tax nag ma ne la dafa laaj entraînement bu tàng jër, dafa laaj defar dënn yi, génne peeg yi, defar abdominaux yi, table chocolat yi tegu, corde vocale yi ñu gën ko tànd. Ah, buñ fa yeggee nag ñu dégg mbir. Waaw, buñ fa yeggee ba président war a raam, dongali dongaliwaat, xaañ xaañaat, xuus xuusaat, war a yéeg ci scène bi ba jàkkaarloog porte parole, ma ne ko soo duggee Babu Menda samaam, Pa Moussa nga cadd, Alaaji ba nga Yoof, Waali penn maa nga mi ci belal moodi xejj ma des ca dex mu rëy ba ca Ndar, béytin ma jigéen mboor, ali ma jigéen mboor, sëg sëg ma jigéen mboor, kewe yaay njëkk njaay du njaaro samaam, sañ sañ samaam, lëg daaru samaam, boo wayee yow mii yaa war a way. Waaw, foofu dafa laaj nag ay octave ca kaw yoo xam ne bu ma ko jàkkaarloog moom di ko jin di ko bàkk, mu war a dox, war a raam, xaañ xaañaat, gëm mu dóor. Ah, day xam ne nag tey porte parole caaxaanul. Te loolu nag xolo koy def ak entraînement bu wóor, ndax nag bugguma jàkkaarloog président di wax di xiixat ak di wax di pat di apaat ak di sonn. Dama bëgg wax ji tendre tey gaaw, bëm bu génne du taxaw, benn til lay doon, ndax bis bi loolu la laaj. Kon nag ñi ngi wax suñu mbokk gambien yi ak suñu mbokk diaspora bi ak suñu mbokk sénégalais yi ñu waajal bis bi te xam ne incha Allahu rabbi les billets sont disponibles à partir d'aujourd'hui. Tey ci àjjuma ji les billets yi disponibles. Képp ku dugg ci site Adidas Arena di nga fa fekk billet yi nga xam ne mooy tax nga mën a dugg ci événement bi.
Billet yaa ngi tàmbalee ci 69 50 euros. 69 50 euros le billet yi tàmbalee. Dem na ba 150 euros. Yaay xool nag foo ko bëggee rek. Yaay xam ndax fosse bi nga bëgg mooy ci biir. Yaay xam ndax ci loge bi nga bëgg. Yaay xam ndax podium bi nga bëgg. Yaay xam ndax VIP nga bëgg. Yaay xam ndax balcon nga bëgg. Yaay xool, yaay choisir. Waaye daal xamal ni yow may seetaan nekk fu ne ci àddina te war a teew ci bis boobu, moo xam Amérique ngay jóge wala Angleterre wala Canada, gaawal nga réserver sa hôtel. Événement bi Adidas Arena lay xewee, mi ngi gën a jege arrondissement Porte de la Chapelle. Porte de la Chapelle la gën a jege. Boo fa demee am na hôtel yu ñuy wax Bébé Hôtel. Bébé Hôtel mi ngi fa, tubaarkàlla macha Allah. Ibis Hôtel mi nga fa, yeneen i xeeti hôtel nga fa. Gaaw a réserver sa hôtel, teel a jël sa chambre, xoos sa carte téye daas fanaanal. Boo si jógee nag, bii yi génn na tey, demal nga jënd ko ci site bi. 69 euros la commencé ba 150 euros. Incha Allahu rabbi, à partir de lundi, ndax bii dafa génn tey vendredi, du ngi jëm week-end. Moo tax fi mu ne nii kenn mënu ko am te duggoo ci site bi. Daw leen nag ngeen def seen réservation ci site bi, jënd seen billet, parce que événement président Wally au niveau de l'extérieur day am ay revendeurs. Da ngay gis ku yor 100 millions, 100 millions CFA laa la wax, 150 euros. Kenn nettalu ma ko, sama bëtama ko may ki dem du Paris bi, jël lépp jënd ko ay billet, dugal ko biir néegam, daas fanaanal, bàyyi ba événement bi des 2 fan, mu génne ko tas ko ci mbedd France yi, lekk ci yeneen 200 millions. Waaw, lekk ci yeneen 200 millions yoo xam ne moom li mu ko jëndee bu dee 60 euros la. Buñ nee ba ne suba la gisatoo billet, billet yi jeex, fekk moom revendeur bi moo jëndoon billet yi, kaaw ko, denc ko, nëbb ko. Da ngay ñëw mu jaayale ko ñett lañ ko waroon jëndee ci site bi, te li nga ko jënd ndax mbalax maa neex saf ta gaaw te bëgg nga ko fekkee. Da ngay obligé, au lieu de 69 euros, da ngay jëndee billet bi 200 euros, parce que jàmp na, xat na te bëgg ngaa dugg te looloo fa sës. Balaa ñoo yegg foofu nag, dawal nga jënd ji say billet. Revendeur yaa ngi toog yor seeni millions yu dul jeex di xaar nag point de vente yi jolli rek ñu daw jënd billet yi denc ko. Balaa boobu nag, dugg ci site bi nga jënd si billet, nga daas fanaanal, nga toog jàpp sa ñàmbur. Auchan, Carrefour ak Casino, am na yeneen site yoo xam ne ak yeneen point de vente yoo xam ne billet yi dana fa disponible dès lundi. Man incha Allahu rabbi, dès week-end prochain danaa wàcc Paris jël billets yi, les billets physiques, parce que billets yi dafa am billet yoo xam ne da nga koy jënd ci internet bi, ñu jaay la ko ci internet bi, jox la sa code ak lépp lu ci war. Mais daf ci am billet yoo xam ne c'est des billets physiques, muy billets yi ngay téye nii, jaay Modou, jaay Samba, jaay Demba, ñu daje ci restaurant yeeg salon de coiffure yeeg Baye Fall café geeg yooyu ak champs yeeg yooyu. Yooyu am naa ki déclaration ak sortie bu am solo bu moo ci war a def dès week-end prochain. Incha Allah danaa dem Paris pour 2 jours uniquement pour tas billets yi ci restaurant yi, salon de coiffure yi, ci biir marché yi, marché sénégalais yi, marché africain yi, ba ci biir champs yeeg feneen fu mu mën a doon, ba ci métro yi, danaa fa dugg tas fi billet yi. Fu ci nekk ma wan sénégalais yi nekk ci diaspora bi nan nga mën a def ba am sa billet. Ñi nekk Italie ak Espagne ak Portugal, fu mu mën a doon it, seeni billet incha Allahu rabbi, ñi ko bëgg jënd ci site bi nan daw jënd ko, ñi ko bëgg am physique it danañ ko am incha Allah. Loolu daal moo nekkoon leeral yi nga xam ne newoon naa tey bu nu jàkkaarloowee dinaa ko indi jëm ci Adidas Arena.
Lu am solo la, du mën a ñàkk tamit nga ñëwal ñu ci li nga xam ne sénégalais yi ñu ci bëri ñu ngi koy laam-laamee ci diggante Omaro ak ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Omaro le chroniqueur, mën nañu wax meilleur chroniqueur fii ci Sénégal, mais Wally Ballago nee nañ da ngeen am ay jafe-jafe yoo xam ne ngeen waroon ko àndandoo, maanaam ba yu bëri gisatuñ ko sa diggante ak moom.
Xaar, xaar, xaar.
Omaro, du mën a ñàkk nga ñëwal ñu ci nga xam ne barki dee moo Njaay moo fi xew fële ci Grand Théâtre. Sidi Diop daal di woote Zénith fii ci Sénégal, Wally Ballago Seck daal di fay ñëw teewal ko, ñu def benn duo bu am solo, duo bu neex, bañ ne Wally Ballago Seck juboo nag ak ki nga xam ne moo di Sidi Diop. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, loolu dama ci am mbégte ak kontaante bu rëy, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te li may wax chaque jour rek, xool asamaan jarta buuxante, wërsëgu jaam Yàlla. Baa dinay tukki, Sidi mënta fexe ba ni président Wally war a mel ci réew mi du ko fi mel. Baa dinay tukki, président Wally mënta fexe ba ni Sidi war a mel ci réew mi du ko fi mel. Kenn yàqul sa morom, ku ci ne yaa ngi ci sa yoon di doxal li ngay doxal, ñi la bëgg di la wuy si, ngay am la nga war a am di jëm kanam te delloowoo taxawoo ginnaaw benn yoon ngir yaakaar ci nit wala sóor nit wala bàyyi xel nit. Président Wally nag loolu mu def jikkoom la, ndax moom wax dëgg Yàlla li ma wax rek, lu ñaaw loo teg ci daram da nga ko ko sosal, lu ñaaw loo teg ci daram da nga ko ko sosal, waaye xamul lu ñaaw, amu ko, du ko wax, du ko jëf. Damay seere nag te Yàlla rek tax, ndax koo àndal 2 at mu dugal la ci biir boppam, boole la ci vie privée am, di wéet ak yow, di tënk ak yow ay kàddu, Di wéet ak yow, di la dénk boppam, di dem di seeti ay nitu boppam, di la yóbbaale, di am alalu boppam war koo nëbb, di ko bokk ak yow. Kooku yaakaar naa ne boo seedee ci moom wàcc nga. Lii mu def jikkoom la, lii la xam, muy wax lu baax, jëf ju baax, suturaal ay mbokkam, suturaal ay nawleem, jàppale ay rakkam. Ni mu ko defalee Sidi barki démb, noonu la ko defalee Tarba, noonu la ko defalee El Hadj, noonu la ko defalee Momo, noonu la ko defalee Pama. Defal na ko xale yëpp. Sidi la ko mujjee defal, defal ko Bastoum, Sidi la ko mujjee defal. Président demal na xale yëpp. Kon lii du buzz, du coow, du kéemaan. Président Wally demal na Sidi, c'est normal, da ko war a demal parce que mi ngi demal ay moromam. C'est fini, jeex na.
Mais sénégalais yi ñu ci bëri nee nañ yow li nga xam ne moo di jubóo boobu di Wally Ballago Seck ak Sidi Diop arrangé wut ki nga xam ne moo di Omaro. Naka ngay jàngatee yenn critique yooyu?
Waaw, xam nga man, ndeysaan, ku ma xamul rek xamoo ma. Te li may wax chaque jour rek, Omaro c'est un incompris. Nit la ko xam ne ñu ngi koy xam ci dundam duñ bari. Ñu bari bu mu deewee lañ koy xam, Yàlla na yéex. Waaw, bu génnee àdduna ba témoignage yi taqar naa si ku ne jóg di seede la nga xamoon ci moom. Ci la ay nit di toog taf seen loxo ci gémmiñ ne nekk sa waay nii la meloon. Waaye fekk maa ngi dund, ñëpp ci jaam ngi duñ ma xam. Loolu dogal suñu borom la, te ma sante ko Yàlla bu baax a baax. Mais dama la ne man président Wally, jubóog àddina mooy sama avantage. Waxuma la Sidi de, mu jubóog àddina, monde entier, ñoom Davido, ñoom Chris Brown, ñoom Burna Boy, ñoom Sidiki Diabaté, xale yi ñoom ñëpp ci Afrique, président boole jubóog ñoom di liggéey ak ñoom, man mooy sama avantage. Parce que man njariñu président moo ma ñor. Man sama njariñu bopp ak sama yokku bopp ak sama amu bopp ñortuma, ndax dama jël engagement ci jëmmam. Njariñam moo ma ñor, yokkuteem moo ma ñor, jëm kanamam moo ma ñor. Man président Wally xuloog Samba ak mu xuloog Demba ak mu jubóog Samba ak mu jubóog Demba, man aw ma ca yàq, aw ma ca defar. Parce que xam nga lu tax? Président moo ma ñor. Weex na ma ne ko tàll. Il faut que sénégalais yi ñoo am lu ñu comprendre bis ni tey. Gis nga man ni may ànd ak président Wally du ànd showbiz, parce que moom jàppewu ma showbiz. Su ma jàppee woon showbiz, ma ànd ak moom ànd showbiz. Président Wally dafa réer ñu bari ci sama diggante ak moom, parce que li sénégalais yi ci ëpp jàpp ne loolu la ma jàppee ak li ma jàppee bokkul. Sénégalais yi ñu ci ëpp dañ jàpp ne président Wally sama jëmm la jàpp, wala ñu bari jàpp ne sama kàddu la jàpp. Président jàppul sama jëmm, jàppul sama kàddu. Président sama xol la jàpp. Billaahi wallaahi wa taalaahi, soxlawul sama jëmm, soxlawul sama kàddu. Dama la ne way na ba dégg daali, way na ba dégg roi di mbalax te Omaro ñëwul. Way na ba toj àddina, toj toutes les salles de l'Europe ak li ko wër, Afrique, Amérique ak li ko wër, te Omaro ñëwul. Du sama jëmm la soxla. Damay bunga ma, damay taaral affaire yi rek. Affaire yi dama koy bunga nii rek, ma masqué ko ci kaw, taaral ko. Waaye barke Serigne Saliou Mbacke, yokkuma ci dara, wàññiwuma ci dara. Jàppul sama jëmm, jàppul sama baat. Du la ci jóg déggan bàyyi la ma jàppee, jot dem déggan bàyyi mi ngi koy dégg dépp ba mu juddoo. Jàppee ma loolu, sama xol la ma jàppee. Daa ànd ak man, suuxlu ma, seet ma biir ak biti, tànn sama xol, tànnaat ko, teg ci loxoom, peese ko, xam ne nit gënu ma xol, mu téye ma. Xol la ma jàppee. Loolu nag moo réeral sénégalais yu bari, mooy jàpp nañ ne sama jëmm la jàpp baa sama kàddu. Sama xol la jàpp. Sama xol bi mu jàpp nag, li ma ko mën a fayee rek marit mooy jàppee ko xolam. Te jàppee gi ma koy jàppee xolam moo indi du ma am ci moom sago, moo indi mu xuloog Samba ak mu jubóog Demba arrangé wu ma, kii wu ma, dérangé wu ma. Man moom moo ma ñor. Xam tam moom mu ñor ma. Su ne weex ma ne ko tàll, bu ne ñuul ma ne ko kukk. Lu mu wax laa wax, lu mu waxul waxuma ko. Kum jubóol ma jubóog yow, kum xulool ma xuloog yow, ku ko may jàmm ma jàmmal la, ku xeex ak moom ma xeex ak yow. Waaw, foofu la ànd bi toll. Mooy man nekkatuma fi di xool li ma neex ak li ma naqari, li ma bëgg ak li ma bañ. Fi sama ànd ak moom toll mooy xool moom ci lim ne ma nekk ci ak moom, lu mu nekkul nekkuma ca. Nii la mbir mi demee.
Alors ba tey it sénégalais yi dafa am benn mot boo xam ne ñëpp a ngi koy waxtaanee, ñii di ko toog grand place. Kii di Wally Ballago Seck ak Omaro, maanaam dañoo am ay jafe-jafe, dañoo xuloo ba fi mu toll nii yu ci bëri gisatuñ Omaro ba ci le 7 bi sax manquement de publicité ci Omaro gis nañ ko, ndax dañ daan gis lu ci mën di xew Omaro mooy jiitu, mooy njëkk a wax, mooy njëkk a communiquer. Lan mooy sa problème ak Wally Ballago Seck pour nga leeral mbokk sénégalais?
Waaw, loolu lañ ma yéene. Waaw, loolu lañ ma yéene. Ah waaw, ñi du ma ne réew mi, mais ñi koy wax, xam nga du réew mépp koy wax, waaye comme yow na nga ne yow yaa ko dégg, am na ñu koy wax. Waaw, ñi koy wax loolu lañ ma yéene. Ñi nga xam ne tey ñoo ma yéene ma réeroog président, baa ma renteeg président, baa ma lekkanteeg moom, baa ngi dëmmante, xëy ku ne aw ñoo jaar, kii jaar càmmoñ, kii jaar ndeyjoor, ñi ma yéene loolu. Mais tamit lu ma ca man, Nit moom ak yéeneem rek, waaye Yàlla ak dogalam. Nit ak yéeneem, waaye Yàlla ak dogalam. Waaye man li ma la mën a dénk mooy, billaahi wallaahi wa taalaahi, sama diggante ak président tey la gën a neex, tey la ma gën a bëgg, tey la ma gën a fonk, tey la ma gën a jox sama cër, tey la ma gën a teg sama place, tey la ma gën a nawloo, tey la gën a mën di jug na ma jugal ñu dem, tey la gën a mën di toog teg ma ci wetam. Barke Cheikh Saliou Mbacké Fat Jaxate, dama la bëgg dénk benn baat. Man Matar Diop Subatel moo ma jàngal showbiz, moo ma yar, te showbiz boolewuñu. Daf maa fekk ki cant gi, ànd ak man ki cant gi ba keroog ni muy xoolee sama potentialité di ma dugal ci showbiz bi, di ma yóbbu 2STV may liggéey. Ba tey fête naa sama 12 ans de carrière 2STV. Man sama showbiz yëpp dama ko xeex. Dama bëgg nga déglu lu baax li ma lay wax. Su ma naree jàkkaarloo góor di ko ragal wala ma koy xof wala ma koy tiit araf, Yàlla na ma Yàlla toroxal ci sama dund. Man nit ñi ñu ma yaree ci showbiz ak ni ñu ma jàngalee showbiz, fitna lañ ma jàngal. Xat-xat, xeex, problème, histoire, coow. Lambi golo ku jug daanu golo yaa ko moom. Man noonu laa jàngee showbiz, ci showbiz boobu laa yaroo. Kon man am jàmm ci showbiz moom dama koy maslaawee rek, waaye arrangé wu ma. Déggoo ma de, ma ne di showbiz ak nit di ko sikka moom jàmm, dama koy maslaawee mais arrangé wu ma, parce que man sama point fort ci showbiz xeex la, ndax noonu la ma Matar Diop Subatel yaree. Sama showbiz bépp dama ko xeex, combat sur combat, bu jeex ñu jël beneen, bu jeex ñu jël beneen, bu jeex ñu jël beneen. Ragaluma xeex, mais dama la ne am na loo xam ne bu ko président waxoon wala mu def ko, ma wax la ko, aw ma ci problème. Mais dama la ne tey la Waalo gën a aay, tey la ma gën a fonk, tey la ma gën a bëgg, tey la ma gën a mën a teg sama place, tey la gën a mën a jug na ma jugal, tey la gën a mën a toog teg ma ci wetam. Kon ñooñee nga xam ne ñooy wërale ay rumeur naan dama nekk ak président ci ay jafe-jafe ak gisatuñ ma ci communication beeg damaa wàññeek damaa lii damaa laa, li ñu ma bëggal laa bëgg ñu wax ma ko. Ndax man Adidas Arena bii maa ci njëkk communiqué, te boobu ak léegi ubbil naa ko journal du jour, tous les 3 jours ma def ci vidéo. Ku la bëggul seetaan nag du la seetaan, ku bëggul xam loo wax wala bëggul xam ci looy dox du ko xam. Ki nga xam ne nag sa fitna ak sa xat-xat, sa jafe-jafe rek lay xaar, tubarkàlla, moom day xaar rek nuy fi kalaatee mun a xamoon naa ko wala gisoon naa ko. Waaye loolu nañ ko dalal seen xel te xam ne du am. Gis nga, tey laa ci mujj wax, du ma ci waxaat. Mayetuma benn journaliste wala benn organe de presse wala télévision nga jàkkaarloog man naa ma ay jafe-jafe sa diggante président, parce que amu ki tey te du ci am suba, du ci am gannaaw suba. Mais dama la ne sama diggante ak président Wally ba keroog may sàngu suuf, jafe-jafe du ci am. Xam nga lu ko waral? Jafe-jafe ñaara koy sikk. Man ni ma àndee ak moom, su ma tooñee moom président Wally, su ma tooñee maay ut guro, ut tànnarma, ut mbaraakise ki jesneer, dem këram tuubi te moo ma tooñ. Su ma ko tooñee man maay ut tàndarma, ut guro, ut mbaraakis, ut mbaseng, dem tuubi. Waaw, ànduma ak moom ànd jamono, ànd diine laa ànd ak moom. Xam nga luy ànd diine? Mooy comme ni ngay ànd ak sa sëriñ, jëfe ndigal, bàyyi tere, xool ci li mu bëgg nga nekk ca tey def mbégam, parce que loolu mooy sauver sama ànd ak moom. Président Wally, bis bu ma ànd ak moom ànd jamono wala ma ànd ak moom ànd showbiz, dañuy reyante sur le champ ci lu gaaw, parce que am na loo xam ne moom du ko nangu, man it am na loo xam ne du ma ko nangu. Moo tax ma teggi ànd jamono, teggi ànd showbiz, ànd ak moom ci li nga xam ne mooy ànd gor ak ànd nit ku baax ak nawleem ak ànd bëggal ma bëgg, bàyyil ma bàyyi, jàppal ma jàpp, génnal ma génn. Man tey sama sëriñ muy doomi Cheikh Béthio di Seydina Thioune, Sëñ Béthio génn àdduna, ma làqatu ci moom, muy sama wéeruwaay, ma yeesu sama jébbal ci moom. Ba àddunay tukki du ma xuloog moom Seydina, ba àddunay tukki maag Seydina duñu réeroo. Te moo ne ci wax ma lu ko naqari, wax ma lu ma naqari ak def ma lu ma naqari ci la dëkk. Bis bu set mu wax ma lu ma naqari, bis bu set mu def ma lu ma naqari, mais moom moo ma ko war a def, moom moo ma ko war a wax, parce que mooy sama sëriñ. Noonu nag laa ànd ak président Wally, mooy ànd jamono la ñu ànd, mais man ànduma ak moom ànd jamono, dama masqué jamono, parce que nit ñi nekkal jamono lañ ñu yàppee muy showbiz, mais man ànd spirituel laay ànd ak moom. Mooy ndigal jëfe, tere nga bàyyi, xool li mu bëgg mën a ca. Bu nee gauche la mën a gauche la, bu nee weex la mën a weex la. Kum jubal ma jub ak yow, kum xuloo ma xuloo ak yow, kum léew toowal balaa kurpañ di dal maay ñukki ñëw dóor. Su ma dóoree pare nag doo ko laajte lu xew. Foofu la ànd bi toll. Kon tey ñi nga xam ne ñu ngi jàllale ay message ak rumeur naan dañ nekk ci jafe-jafe ak dañu reyante dañu lii, man li ma war maa ngi ci. Président ngi bég ci man, mi ngi may sant, mi ngi may gërëm, mi ngi may ñaanal. Moom it li ko war ci man mi ngi ci. Maa ngi bég ci moom, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal. Te dama lay wax encore une fois bu tëj kàddu gi, ajaratu Ndey Faatu Jaaga sama yaay, damaa toog, Kati Diouf rakkam toog, mu rëkkati ay kàddu dénkaane, dénk ma ko ci suma diggante ak président Wally.
Te jiitu na ma àjjana, Yàlla naa ko fa fekk. Du ma ko war ba keroog may sàngoo suuf. Li mu bëgg ci doomam ji toox ma ko, rakkam toog seede ko. Mu tëjee kàddu gi ne ma: Omaro, ma ne ko naam, mu ne ma koo àndal ku dul Waly yàq nga ko, ku Waly àndal ku dul yow yàq na ko. Omar, ma ne ko naam, mu ne ma dénk naa la Waly. Ba mu may dee damay ànd ak Waly. Sama téléphone bii bu ma ko ubbi woon léegi, message bi ma mujjee jot muy audio balaa maa dugg ci salle bi, transféré naa ko président Waly. Dana seetaan vidéo bi, dana xam ne lii may wax dëgg la. Moom laa ko war a transféré nag, parce que moom laa ko sekk, sekkuma ko keneen. Maamam Ndey Wuri Ba mi jur yaayam, ajarat Ndey Fatou Kiné Diouf jaaga, léegi bi may ñëw ci salle bi di préparer sport la ma mujjee jottali ay kaddu cant akum ngërëm ki sama diggante président ba yeesalaat ay dénkaanem. Omaro, ma ne ko naa, mënu ma dénk naa la Waly. Audio yaa ngi nii ci sama téléphone, yónnee naa ko président Waly. Bu seetaanee vidéo bi dana xam ne Omar mii li ma wax dëgg la, parce que moom jot na ci audio yi. Te maamam Ndey Wuri Ba mi jur ajarat Ndey Fatou Kiné Diouf jaaga moo ma ko audio léegi bi may ñëw. Pour te montrer que ne yëf yi dootul yëf yi mbalax mu safak tànn bii rek, fecc ak waaye ak jot sa cachet ak showbiz ak dem tukki ak am naa ci visa ak demal naa ci Mercedes yi. Mbir mi dépassé na foofu. Bi muy door foofa la woon, waaye fi mu ne romb na ko. Fi mu ne ci kóllëre la ñu ne, ci ànd gor la ñu ne, ci ànd mbaax lañ ne, waaye ci doxal ak mbokk ak sàmm ko la ñu ne. Te maa ngi ñaan Yàlla mu sax ci barke Borom Touba Cheikh Saliou Mbacké. Dalal sa xel ci xam ne diggante bii diggante la bu Yàlla namm, bu Yàlla sos, bu Yàlla baaxal, bu Yàlla darajaal, bu Yàlla bëgg. Tàmbale nañ ko ci jàmm te incha Allahu rabbi dana nu ànd ba keroog ki war a jiitu barsàkk, sa morom def délégation ànd ak ñi mu war a àndal, dem dénk la sa borom, delluwaat uufal la sa njaboot. Yàlla na yéex. Waaye Omaro ak président Waly ña ngay reyante, baa ña ngay dóorante kurpañ, baa Omar jaar na gauche, président Waly jaar na droite, ba àddina di tukki du am. Dama la ne man maa la ko wax, ba àddina di tukki loolu du am, doo ko digg ci àddina. Parce que ñaara koy def te man pare ma pour def ko, te man xam naa ne ki ma ko sekkal fekk defoo ko du la def. C'est que loolu mooy problème bi. Président moom fekk xosi woo ko du la matt. Mën nga ko xosi nag mu matt la, mën nga ko xosi mu baal la, amu ci problème. Léeg-léeg rabi ceddo yi, jikko ceddo yi day ñëw, mais nag mën nga ko xosi mu baal la, mën nga ko xosi it mu jëflante ko ak yow ba nga xam ne xale bu góor la. Mais dama la ne man mi nga xam ne tey war na ma fee nekk di xosee ka matte, man xosiwu ma, mattewu ma, mbapp laay def man. Yaru doonuk taalibe sax ci moom di sëfi mbaam mu di ma sëf yërmandeem. Man le président wax rek laa wax, focus, duma ko njar, duma ko rax. Président Waly duma ko njar, duma ko rax, focus. Man dama fiir, man dama fiir, man dama bokk nit. Barke Serigne Touba Mbacké, man dama fiir. Man da gel dama lay bëgg bay bëgg a dee, daj ci yow lu ne, jox la sama lépp, yëg na yaa ngi wax ak beneen góor, ma suur la àdduna ak àllaaxira. Man dama fiir, mënu ma bokk. Moo tax ma ne la président Waly du ma ko njar, du ma ko rax, parce que man ni ma fiiree bañ ku ma njar ak ku ma rax mooy waral sama diggante ak sama nawle du ma ko njar, du ma ko rax, parce que dama koy seet sama bopp. As gor kenn du ko cof, kaani poobar xorom loo cof mu jariñ la, waaye as gor ku ko cof rey ko. Président du ma ko cof, dama koy ngëpp téye, ndax damaa bëgg mu ngëpp ma téye, te moom daf maa ngëpp téye. Comme man mënu ma ko cof, mënu ma ko njar, mënu ma ko rax. Focus, tàmbalee ci moom, yam ci moom, nekk ci ay mbiram, lu mu bëgg ma def, lu mu tere ma bàyyi, fu mu xool ma xool, kum jubal ma jub ak yow, kum xeexal ma xeex ak yow. Ku Yàlla bind nag laa wax. Tàmbale naa ko ci sama baay, sama pap bi ma jur man di góor, bu taxawoon léew toog président Waly bëgg xeex, ma dugg coow la faral Waly ñu xeex ak moom.
Loolu bëri na de.
Waaw, dama la ne sama pap mi ma jur laa wax, bu léewtoo woon ak président Waly bëgg xeex ak moom, ma dugg ci xeex bi farak Waly ñu xeex ak moom.
Sa pap bi la su ko jur.
Waaw, léegi li ma la bëgg a leeral foofu, yaay am problème papa ak problème yaay, yaay am problème boobu yow. Mais li ma bëgg mu leer ci sa bopp mooy mayuma góor bu taxaw sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, ngay xeex ak président ma taxaw di seetaan. Damay ànd ak yow, damay ànd ak président ñu xeex ak yow. Waaw, parce que foofu la ànd bi toll. Kum jubal ma jubóog yow, kum xeexal ma xeex ak yow. Kum nekk ak ci jàmm maa ngi ak yow ci jàmm, ku nekk ak moom ci fitna maa ngi ak yow ci fitna, xat-xat, jafe-jafe. Du ma la wàcc àddina, du ma la wàcc àllaaxira. Loo man ci man defal, ndax loo man ci yow dinaa ko def. Foofu la ànd bi toll. Ànd ak moom nag li tax mu metti mooy bu privilège yi baree, xeex bi day bari. Te macha Allah, li ma defal dafa bari. Defal na ma lépp, defal na ma lépp. Xool naa ko barki dem ba yàgg, ma ne ko président, mu ne ma naam, ma ne ko amatoo looy prouver ci man. Lu nit waroon def ci man ci 20 ans, def nga ko ci 2 ans. Ci 20 ans sama ànd ak moom, ci 20 ans mu waroon def yi réalisation, def na ko ci 2 ans. Amatul lu muy prouver. Kon li may def mooy di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di kontaan ci entretien exclusif bi, di ci bég,
Bala ngay tëj, dafa am question boo xam ne nii gars yi dañ ma ko yóbbante woon aussi, mooy ki nga xam ne moo di Fadal bu Bass Thioung. Dañ ko gis mu ñëw fan yi li nga xam ne moo di Vogue. Sénégalais yi ñu ci bëri nee nañ non, foog nga wax ci loolu.
Bu ñàkk waxtaan bi.
Non.
Entretien bi 12 minutes.
Ayca, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi la doon suivre en direct.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñi ngi am kontaante bu baax, di am mbégte ak xol bu sedd guy ci entretien exclusif bi. Ah, tubarkàlla, site internet yi nga xam ne ñoo fi daje, muy Mass, suma frère borom Dakar Live, ak Malick Dakar Insta. Dakar Insta moom nag suma yëf la, parce que Malick maag moom ci cant gi la plus de 20 ans. Moom ni ma mel ak suma nijaay Medoune laa mel ak moom, dañu yàgg, démb la tey soog a ñëw. Muy un grand frère, di xarit, di nit ku Yàlla baaxal. Maa ngi ko ñaanal jàmmam yàgg ak suma frère, fàttali ma tur bi, ah, Baye Sidi. Baye Sidi nit ku Yàlla baaxal, moom it ñu ngi soog gis tey, mais nit ku sawar ci liggéey bi la, te ko am jom la, te jàmbaar la. Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaw, yëf yi daal, li waraloon jotaay bi Adidas Arena la, te yaakaar naa ne li ci waroon a leer yëpp leeral naa ko. Leneen ki des nag mooy rumeur yi nga xam ne yéen journalistes yi saa su ne yéen a ngi may woo di ci amuk njaaxle. Ngeen dalal seen xel ci xam ne fii dara xewu fi, lépp tey la gën a neex, tey la wàllu gën a aay. Yëf yaa ngi suus ba foo joggi muy soos. Su ma jógee entraînement nii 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 léegi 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 léegi, dem sama kër sangu ji, reposé wu benn une heure de temps, relax, sama yaram bi bàyyi. Fu ma 1 heure du matin fekk kër président laa jëm. Ñooy ne 1 heure ba 6 heures, amul tëbal. Chaque jour du lundi au dimanche, amul tëbal. Dama la ne lundi ba dimanche, képp kuy seet Omaro te Vogue amul, spectacle amul, dîner de gala amul, boo taxawee ci palais bi noo faar buntu ko président ma ñëw fekk la fa. Yàllaa ñu boole, Yàlla na sax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.